Kabir TV.
Sabla la ko bënn nga ca biir, xam nga cosaan mënta génnum réew.
Kabir TV laay wayal.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan fii ci Kabir TV, ñoo teewaat fii fi nga xamante ni mooy Ouest Foire, fekk fi ñaan ñi nga xamante ni nee naa leen kenn dootu leen présenté fii ci Sénégal, ndax gis ngeen ñuy def lu doy waar, macha Allah, muy Khadim ak Ale, macha Allah, ñuy def lu doy waar, ñëpp di ci teg seen bët. Tonton Ale, ñu ngi lay nuyu.
Maa fi suma xarit, am kontaan trop pour jàkkaarloog yow. Di la nuyu ak équipe bi nga àndal. Di nuyu sénégalais yi ñuy déglu ak sénégalaises yi. Di nuyu waa Saloum, waa Tëngéej, waa Gosaas ak Ndakaaru fukki penc ak ñaar yi. Képp kuy bëggee Ale Mbuuba Xaadim rek, fekk nañ la fa nga ne la jàpp suñu loxo bi.
Macha Allah. Aïcha, tonton Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Waa soxna si, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Kabir TV, di nuyu ñuy seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, di leen bëgg bu baax, di kontaan ci invitation bi ñu invité.
Aïcha, merci beaucoup. Ginnaaw bi nuyoo ba pare nag, dañuy ñëw ci tonton Ali, daal di koy laaj. Tonton Ali, ñëpp a ngi leen di seetaan ci Sénégal, ñu gis li rëy li ngeen di def ci Sénégal, macha Allah. Ñu bëggoon a wax ngeen wax waa Sénégal Pape ak Khadim ñooy kan.
Waaw, Ale Xaadim mooy ñaari doomi sa Kaolack, ñaari doomi Tëngéej, ñaari doomi Gosaas. Yàlla def ci ñoom ay way te yaakaar naa ne fortaatuwuñ ko. Fortaatuwuñ ko, boo ko déggee mooy ci suñu wàllu papa ci Xaadim, waykat la ñu naan ko Badara Mbub, mu way lu bëri, ñi ñuy seetaan xam nañ li ñuy wax. Kon Ale Xaadim bu ñu wayee dañoo war a way. Waaw, Ale Xaadim daal ay way dafa ne ci ñoom, ñu dond ko teg ci. Ñoo bokk baay, sun papa di waykat, man sama waajuru góor doonoon takk laxasaay, ñu teel a génn, teel a dund aar, xam ko, jaar ci simb yi, jaar ci mbapat yi, jaar ci ngénte yi, ba Yàlla def tey ñuy suivre suñ carrière solo. Ale Xaadim daal ci gàttal. Waaw.
Ci kaw loolu, biir Kaolack ngeen yemoon wala da ngeen doon génnaale Dakar comme ni ngeen di nekkee Dakar ni en même temps di tourner biir Kaolack?
Si, Kaolack moo nekkoon suñu base vraiment, fu ñu mën doon tamit dañuy delluwaat Kaolack, mais pour l'instant nii suñu base Ndakaaru la. Fi lañ toog, mais terewul appelu Saalum Saalum yi la ñuy xaar, ku ñu ci soxla ñu dem bégal la, ñëwaat toog nekk ci liggéey bi. Parce que fii la télé yi ne, yéen fii ngeen ne. Fii la lépp nekk. Pour partager ak àdduna suñu talent. Moo ñu indi Ndakaaru. Waaye bu doon bii la rek ak ñu la wër, mën nañoo yem fa Saalum.
Aïcha, dañuy ñëw nag ci tonton Khadim. Tonton Khadim, dañoo bëggoon a xam ndaxte lii ngeen xam ne yéen a ngi koy def muy aar bi, maanaam Ale rek la mësoon a doon wala yéen ñaar yéen a ko mës di ànd?
Waaw soxna si, Ale moom Yàlla moo ñu boole quoi, Yàlla moo ñu boole, xam nga, ba jamonoy tey jii nii, ba ay kaset ak lu bari xew ci. Kon Yàlla la quoi, ànd bi. Ànd bi Yàlla la. Waaw, ñu yàgg ànd nag ci avant ay affaire ay musique wala yooyu noonu sax.
Ngeen yàgg am amitié boo xamante ni à part musique la.
Waaw, loolu moom am na quoi, sunu amitié moom moo ëpp musique. Moo ëpp musique.
Ñu bëggoon a xam ndax Khadim ak Ale seeni tournage national la wala da ngeen a ngi def ay tournage international wala génn goo leen?
Waaw, Yàlla dogalagul nag ñu génn. Wax dëgg Yàlla. Mais nag vraiment am nañ kii bi quoi, am nañ mébét bi, parce que ñu ngi liggéey loo xam ne ni vraiment am nañ ci yaakaar ne war nañoo mën a génn ñu wër àdduna bi yëpp. Parce que musique moom amul frontière. Te li ëpp solo mooy nga nekk ci sa liggéey rek. Boo nekkee ci sa liggéey moom, lu ne mën nga ko, lu ne mën nga ko ci am, dara jomb la quoi.
D'accord.
Waaw, parce que borom li olof naan borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Waaw, boo ko tegee fa nga ko war a teg, gëm sa bopp, lépp mën naa ñëw quoi.
Aïcha, jërëjëf tonton Khadim. Tonton Ale, dañu bëggoon a xam, vu que ni dem ngeen ba toll fii ci Sénégal, ñëpp ràññee leen, macha Allah, ngeen di def lu doy waar, pourquoi pas duñ gis Ale ak Khadim biir Grand Théâtre?
Waaw, xam nga aar du da ngay forcer. Tey buñ tëggoon Grand Théâtre, mën nañ ne suñuy mbokk mën nañ koo feesal. Boo déggee suñuy mbokk mooy Kaolack ga ñu def carrière plus de 20 ans.
Xam naa ne buñ ñëwee rek mu fees. Waa Tëngéej am nañ fa wàll ndax suñ papa fa la dëkk muy Badara Mbuub, buñ ñëwee rek mu fees, waxuma laa ko waa Gosaas. Mais mbir doo ko forcer te aar lépp loo gis étape par étape la. Yàlla def na ñu ngi liggéey, biñ ñëwee dem nañ five. Def ko gise fermé. Bientôt ñu ngi wër boîte yi.
Waaw, mais ci biir loolu tonton Ale, Five ni ngeen ko def, loolu ban sentiment nga ci am? Ndax loolu doy na waar, Sénégal gépp di ci wax.
Waaw, sentiment biñ ci am mooy di gërëm tey comme li ma la wax rek suñuy mbokk, ndax koroog damay sama yaram dafa daw. Ndax dafa am ay jeunes yu nekk Kaolack, ñii ay Jakarta lañ yor. Ñii ñi ngi bay seen waar. Seen doole demeewul noonu. Mais bu Ale Xaadim xewlee da leen di jaral lu ne. Jaral na leen ñuy liggéey di ko denc ba paas ba mat, luñ daggee bee ak luñ jugee ba Kaolack ñëw.
Bëri na jamono ji ñi nga xam ne dañuy am seeni xawaare. Am ñi nga xamante ni ñii dañuy anniversaire, ñii di ngénte, mais yéen lañ ci soxla. Tey maanaam du cadre génne clip wala way noonu rek, mais nit ñi dañ leen di soxla ci yenn programme yooyu. Ma bëggoon a xam kon maanaam day nekk ni que Pape Khadim fépp la ñu mënee daal, fépp fu ñu leen woo rek yéen pare ngeen pour wuy si fa.
Paaka ñaari bor la, Yàlla def na ñi ngi ci label di liggéey. Di ko sant ci benn côté muy Bakane Seck Jërëmi ci mbéy suñu mag. Di ñu produire. Ci wàllu aale ñun way la ñu ama suñu baat bii. Lu du dëj. Boo ñu wooyee jubóog suñu manager bu soobee Serigne Saliou dinañ la bëggal. Waaw, lépp loo xam ne daal ay way am na ca. Nga soxla aale bu ba Xaadim. Jaar ko fi nga ko war a jaar, wax ak seen manager. Non, yaa ci des, bu boobaa dinañ la bëggal ba nga kontaan.
Aïcha, dañoo ñëw nag fekk leen ngeen nekk studio préparé répété. Ñu bëggoon a xam ndaxte lan répété bi tout le temps la, wala lu ngeen di waajal lu rëy la, lu ngeen war a mën a wax fan seen fans yaa ngi leen di seetaan fii ci bi Kabir TV. Ngeen jàkkaarloog mbokk internet yi ñu xam li ngeen di waajal.
Waaw, xam nga liggéey moom artiste surtout mooy gërëm ñi may àndal, ndax man ak ñoom ñoo bokk génération, kenn magante wuñ lu bari. Di ci jiital chef de orchestre bi muy Saloum Seck. Boubacar a ngi ci biir di mag xale yi, Baye Dieng, Demba Thiam, Laay Mbaye. Bëggal ma seen bopp te Yàlla rek tax ñu doon ay moroom. Bu nu joué lu ma am ak lu ma ñàkk kenn xamu ko. Kaolack lañ jóge te li ñu tax a jóg nii du programme boo xam ne xaalis la, ndax ku ne xamante ne bii nit ki. Comme lii ñuy def lii ne rek visibilité la boo xam ne jarta xeeb. Ñu am bis Walfadjri wooñu pour ñu def fa en live ak orchestre la 20. En direct ak DJ Maxu. Ma ne pourquoi du ma woo suma orchestre ñu ñëw ñu liggéey ko, parce que lu àdduna di seetaan da nga ko war a jël en sérieux. Bu loolu weesoo ñu amaat bis bu rëy muy vendredi bii le 19. Ñuy jouer Get Café. Te nit ki tamit client bi nga xamante ne bi day dagg biyam ñëw, da nga ko war a respecté. Lépp looy def da nga koy waxtaanee. Liggéey ko ba mu mokk nga door koo yàq jox ko nit ñi. Ceeb sax boo ko toggee bu desee saal day metti biir. Te bëgg nañ lépp lu ñuy jox doomu aadama yi rek. Ñu segg ko seggaat ko ba mu neex ñu ñun ba pare, bu seddee suñu xol rek gëm nañ ne bu génnee dina sedd xolu jaam ñi.
Aïcha, macha allah, kontaan nañ. Dañuy daal di ñëw nag ci Khadim. Aïcha Khadim, bu ñu déggee témoignage bi nga xamante ni Ale def na ko léegi nii, dañuy daal di ñëw nag laaj la bi nga commencé aar ba tey ban événement ngeen am boo xamante ni marqué na la ci, boo xamante ni jàpp nga ne ah yaa ngi ci biir aar bi.
Waaw, bi ñu commencé aar ak léegi événement yi ñu marqué moom xam naa ni moom bu ma ko doon lim fii du jeex.
Nga ñu ci wax boo xamante ni nag am na solo lool ci yow, marqué na la.
Waaw, mais joué nañ événement bu am solo boo xam ne nii ndeysaan rendre Alelo hommage. Suñu benn xarit boo xam ne nii ndeysaan dañu daan jàpp ci suñu bagage. Yàlla def mu làqu. Muy Alelo. Ñu ko doon rendre hommage Kaolack. Événement boobu événement bu ñu marqué la. Joué nañ fi tamit événement boo xam ne nii fii yëngu leen ñu nag baakan xam nga événement bu ñu marqué la, bari na quoi.
Tey jii tey bu ñu gisee tey ni ngeen mel ci Sénégal, macha allah, mel ko fépp. Ndax tey bëri na artistes yoo xamante ni tey pour gis leen jafe na, mais tey buñ nee Ale ne Khadim pour seeni fans gis leen mbaa ñu jot leen, ndax loolu jafe na?
Ah non, ñun nag moom soxna si ñun moom ay Baay Faal lañ. Ñun moom wax dëgg Yàlla kuy soppe fans bëgg ñu. Boo ñu bëggee gis du la jafe. Parce que nit ki moom amoo lu dul ki la bëgg. Ki la bëgg moom amoo fayam. Kooku moom da nga ko war a jox cër, da nga ko war a respecté. Waaw, pour mu gis la dafa war a yomb. Ñun
Ndax am na loo xam ne yéen a ngi koy waajal ci nouvel an bi pour seen fans yi nga xamante ni ñu ngi leen di xaar?
Non, loolu laa ilaaha illallaah, ñu ngi waaj loo xam ne nii incha allah soxna si wax moo baaxul rek.
Aïcha nag Sans musique sans dara, tonton Ale, dama leen di bàyyi ngeen def acapella bu ndaw.
Mais bientôt rek incha allah.
Wane seen bopp ndax seen fans yaa leen di seetaan ci
Waay sori na la lool.
Ndeysaan.
Jàppal ni kii muy saay.
Alxari ngooneeg déggen.
Jege na la lool. Boo ko joxe paaka mu rendi la.
Paaka bi lay rendi sa waaye koy daas jox sa noon. Taalibe maam Cheikh Ibra Faale armangi.
Arma sama waji lay woo, mbokk ndey Wally Ballago. Eye Kabir TV.
Sabla la ko bënn nga ca biir, xam nga cosaan mënta génnum réew.
Kabir TV lay wayal.
Ab Baay Faal du ñàkk ki ñaan. Xol ba dafay yewee. Taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Laay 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 Faal.
Borom jëbe nga ca ngaay kor jëkk baayu wala Faal.
May sa biige, may sa biige.
Boo ñu doon xarale mama.
Benn góor dootul ñibbee faale.
Armaya
doom. Dim jox naa la sama xol bi. Li la war mooy nga jox Saa yoo ko defee mu neex.
ma sa xol. Suñu ànd bi Yàlla jëmale ko kanam.
Maa fi lañu dige woon. Jëfe ko, jëfe ko waaw. Chéri boy kaay jëfe ko. Waaw, loolu lañ lay may yow.
Aïcha, kontaan nañ bu baax a baax. Yaakaar naa ni seen fan soppe loolu, macha Allah, gars yi di leen xaar foo xamante ni chaque jour ngeen wane loo xam ne day dalal xelu gars yi. Aïcha nag papa, dañ lay wax nag ngeen tàggatoo ak gars yi ngeen xamante ni ñu ngi leen doon seetaan, seen fans yi.
Waaw, di tàggatoo rek, di gën a ñaaxaat gars yi. Te xam ne peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Artiste loo mën a way, mën a way te amoo ginnaaw, day des. Ñun fuñ toog Saalum la ñuy sago, Gosaas la ñuy sago, Tëngéej la ñuy sago, Ndakaaru la ñuy sago. Sénégal ñun ñooy mbokkum Sénégal. Dëkk boo dem jaar nañ fa def suñ carrière. Thiès jaar nañ fa, Louga jaar nañ fa. Ñi ngi wax daal ñëpp ale mbuba xaadim ñi ngi seen ginnaaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ku lim da nga dul juum, mais non doo juum sax, da nga dul matal.
Da nga dul matal.
Di sant ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous nag vendredi. Invité naa la yaag si équipe bi.
Dañuy ñëw incha Allah Jet Café.
Ñëw leen ñu lëmbee ngeen gis Saalum Saalum yi nit ñu fonke ak Ndakaaru waaye nit ñu bëggee.
Day am ndax Yàlla boole nañu ak yéen ba pare. Ngeen nekk suñuy papa, kon fuñ jaar teew.
Kontaan nañ.
Ay ca tonton Khadim looy
Waaw, li ñuy tàggoo mooy soxna si di kontaan rek, di leen gërëm bu baax ci invitation bi Kabir TV. Xam nga di bëgg bu baax a baax a baax, di leen wax nag, di wax fan si nag ne leen ne vendredi bii di ñëw ñi ngi Get Café, samedi tamit ñi ngi Walf. Xam nga à partir de 22h na ko fan si yëpp seetaan. Ñi ngi kontaan bu baax di gërëm waa Kabir TV, di leen wax ca kaw ca kanam rek. Barke Sëñ Fallou.
Kontaan nañ, merci beaucoup. Ay ca mbokk internet yi, dañ leen di jox di daje nag ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kabir TV.
Sabla la ko bënn nga ca biir, xam nga cosaan mënta génnum réew.
Kabir TV laay wayal.